Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmadu biniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp dinu bàyyi xel ci seen bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax, di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme nañ koy baaxoo rek, saa sunu ko jot gi may rek, ñu ñëw jox leen ay sirru, ay secret yu am solo yu wér lool, bàyyi ko ci Alxuraanu Karim. Te nag dama fas yéene jox la sirru bu am solo ci alxuraan, muy faj mboolem aajo yi àdduna, aajo ju mën a doon rek nga bëgg suñu borom defal la ca jàppandal mboolem aajo yi rek, incha allah rabbi, ci yoon wi ma lay bëgg a jox, incha allah boo ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana faj aajo jooju. Bu ko defee, fekk Yàlla daa def nga bëgg a faj sa mboolem aajo yi, wala nga am aajo bu jàmpa jàmp nga bëgg suñu borom fajal la ko, wala aajo joo am rek suñu borom def ca jàppandal ba daal di mu daal di koy sotti ci lu gaaw a gaaw. Nii may bëgg a wax moom ngay def: da ngay jàpp ba sell, nga toog jublu xibla, nga jël ab kaamil ngay jël, kaamil ngay jël, nga ubbi ko. Léegi nga compter, nga xool say at ñaata la, ci ñaata la toll. Nga commencé ci commencement, nga commencé ci Fatiha, maanaam paas bu njëkk bi ngay ubbi, maanaam say at ngay xool ñaata la toll rek. Waaw, ngay ubbi lu toll noonu say at. Ndekk boo amee 20 at wala 25 at wala 30 at, nga ubbi 30 paas, di ubbi, di ubbi, di ubbi ba muy 30 paas. Boo ubbee 30 paas bi, araf bu mujj bi ci paas boobu, maanaam araf bi nga xam moo mujj ci 30 paas bi, comme 30 at nga am, nga araf boobu nga daat koy bind fenn, nga bind ko, noté ko, nga noté ko fenn. Bu ko defee, laata nga koy commencé nag, da ngay jàpp ba sell. Boo paree nag, toog jublu xibla, daal di jàng Fatiha, Fatiha benn yoon, jàng Ixlaas yi ñetti yoon, door a commencé ubbi kaamil bi, di ubbi ba ci page 30, comme 30 at nga am, dootul say at lu say at toll rek. Boo ubbee ba ci fanweereelu paas bi, nga xool ci côté nijoor bi, araf bi nekk foofu, araf boobu ngay noté fenn, tëjaat kaamil bi, jëlaat kaamil bi, ubbiwaat ko. Maanaam bii paa nag, weer wi nga xam ne ci la nekk, muy weer wi nekk ci weeru olof. Bu defee weer wi nekk muy weeru korite, Joal par exemple, tey la ñeenti fan ci weer wi, tey ji mooy ñeenteelu fan ci korite. Waaw, ñaareelu ubbi bi, da ngay ubbi ñeenti fooy, kon ñeenti paas moom ngay ubbi ci kaamil bi. Nga xool araf yu mujj sa côté nijoor, araf boobu nga noté ko. Waaw, noté woon nga première bi, deuxième bi nga noté tamit même aay bi nga xam ni moo mujj ci ñeenteelu paas bi. Comme tey par exemple, boo ko doon def tey, xam nga tey mooy ñeenti fan ci aw korite. Soo paree nag, nga daal di tëjaat kaamil bi. Léegi bu ko defee nag, nga daal di xool, nga daal di ubbiwaat kaamil bi, daal di ubbiwaat paas yu toll ni li nga xam ni moo woy ci li nga xam ni moo woy ci, maanaam ci par exemple ci semaine bi, maanaam bis yi nga xam ne moom la moo doxagoon ci, moo jàllagoon ci semaine bi. Par exemple dimanche, semaine dimanche lay commencé. Même boo ko doon def tey, kon première benn paas rek ngay ubbi, araf bi mujj sa côté ndeyjoor nga noté ko. Fekkoon nit da ngaa ko tey daa nekkoon àllarba wala alxames, da ngay ubbi paas yu toll noonu. Waaw, bu fekkoon tey mooy dimanche, tey mooy alxames, kon paas yi ngay ubbi day tolloog juróomi paas, kon day tolloog juróomi fan, kon juróomi paas ngay ubbi bu fekkoon tey mooy alxames. Léegi paas bu mujj bi nag ngay noté.
Comme nag tey nga koy def, tey mooy dimanche, benn paas rek ngay ubbi. Léegi paas boo ubbee benn paas, araf buy mujj ci paas boobu noonu sa côté nijoor, araf boobu ngay noté waat, muy deuxième, muy troisième bi. Nag nga daal di tëj kaamil bi. Bi ko tëjee pare, nga tijjiwaat ko ci waneen yoon wi. Yoon nag say saw tur ngay xool ni araf yi toll. Par exemple, saw tur bu fekkoon Muhammad nga tudd, tur yi ñeenti araf lay doon. Léegi nag nga ubbi kaamil bi, nga ubbi ci ñeenti paas ba ci paas bu mujj bi, nga xool sa côté nijoor, araf ba fu mujj ci côté nijoor moom it nga noté ko. Kon soo paree da ngay daal di am ñeenti araf, maanaam nga am ñeenti araf. Léegi ñeenti araf yooyu nag moom ngay boole nga adat ko. Soo ko adatee mu jox la benn lim. Léegi lim bi mu lay jox nag, dang si lim bi nga xam ne moom la lay jox. Léegi boo ko defee noonu, da ngay koy boole, bu la joxee lim bi total bi, nga plus ci, maanaam nga plus ci benn jumla, nga jël benn jumla plus ko ci. Soo ko plusee ci benn jumla nag, daa di koy diviser par 114, muy limub saari alxuraan yi. Xam limub saaru alxuraan yi mi ngi toll ci 114. Léegi nag danga koy diviser par 114. Soo ko diviser par 114, dina la jox benn numéro boo xam ne numéro ci saari alxuraan yi lay doon. Maanaam lu commencé 1 ba 114 dina la ci jox benn numéro. Par exemple mu jox la 39, wala mu jox la 49, wala mu jox la 100, wala mu jox la 110. Léegi nag bu la ci joxee benn numéro muy 100, 110 wala 39 wala numéro 4 wala numéro 1 wala 2, nga xam ne Baqara la taseel. Léegi aaya bu mu numéro bu mu tombé rek, numéro aaya boobu, saar woowu moom ngay dem jàng ko. Saar woowu nag ci ngay dem daal di koy jàng. Nga dem jàng saar woowu mu tombeel, nga jàng ko ñeenti yoon. Yéene ci nag faj aajo, aajo bu bëgg suñu borom fajal la ko. Boo ko defee, suñu borom subxanahu wa taala dina la fajal aajo boobu ci lu gaaw a gaaw, maanaam ci diir bu gaaw. Mu nekk faj aajo bu yéeme waaye bu gaaw lool. Ñu joxal leen ko ci alxuraanu karim. Di wax rek ngeen gën di wéy di abonné wu, partage vidéo mbokk yi, di leen baalu ak di leen baal àq ci koor gi, di ñaan suñu borom bool ñu jéggal ñu fekk koy déwén ni déwén. Yàlla defal na tawfiix bu baax a baax a baax. Lépp lu ñu wut rek suñu borom defal nu ci jàppandal. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax, rëcc rëcc yi lépp ñu ngi leen koy jéggalu. Di wax ne am nañ fay téere la saraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Am nañ fi it ay jaaro bayre. Am nañ fi vidéo boo xam ne dañ koo defoon jàngale ñaari sir yu am solo yu gaaw lool ci ubbi nit ki ci wërsëg. Ku ko yittoo rek mën nga noo woo ci numéro bi. Boo defee incha Allah rabbi daa ngi ci mën a am. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.